Am na ñu bari góor yoo xam ne ñu ngi ci kër yi am intention, waaye amuñu, waaye dañuy bëgg a dégg way, bëgg a dégg bokk ci nit ñi, ndax Yàlla mooy nattu te Yàlla rek xam. Ñoo ngi nag nañ leen moytu te imitu suñu borom la. Waaw, moo tax dañuy bëgg tout le temps di gestu nag ñu amul ñi, di leen wax lu baax, di leen way, di leen sargal, du wàññi dara, ndax koo kaweel Yàlla kaweel sa daraja. Loolu taxoon bés ba mel noonu Sorano. Ñu bari nag nawloo ma ci, waaye teraanga yu bari juddu na ci.
Dëgg la.
May neen ma ci teraanga yu bari te ñi ma ko xam, ñi ma ko may xamuñu ko sax. Waaw, moo tax àddina li ëpp solo rek mooy simplicité. Ñu wàcce suñu bopp, wax ak nit ñi, ku ñu soxla ak ku ma mënti doon, da ngay ut sa numéro sa jox ko nit, gën a ay waaye mbaa numéro bu baax bi la.
Waaw, nag loolu xew.
ndax duñ la wuy téléphone, déedéet.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp benn lanu. Ki la sob ba am jël bëgg sa numéro, boo ko joxee mu woo la. Aji ab taalibe rek moo baax. Am na foo xam ne boo fa jaaree nga juddu ci lu metti, màgg, juddoo ci alal, góorgóorlu, sonn, xoos lu mbapat, lu mënta ñëw rek mën nga koo gérer.
Dëgg la.
Mën nga koo muñ. Su ma amee baax na, bu ma ñàkkee baax na.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma am, léeg-léeg du ma am. Moo tax yu bari du ma ci dugg, waaye bëgg naa daal, xam naa suufeel nekk down daal.
Dëgg la.
Waaw.
Nekk down, macha Allah. Boo déggee ni mu waxee, xam ne yaay Fall la, baaxkat la. Lu di fàng kenn du ko géex. Mais ñu ci bari valeur yi nga inculqué sa bopp ba ñoom ñu def la fin la teg ak def la ni nga mel tey, macha Allah, dayo boobu noonu lan moo la ko may? Ci laa bëgg a ñëw, soxna, dimbali ci loolu. Sénégalais yi ñoo koy laajte. Wala secret bi ngay bañ a joxe, parce que fi mu nekk nii géwél yi ànd na tudd kenn, mais dañoo gis ni yow amoo fenn tubaarikàlla sens interdit. Du ci kilifa diine yi, du ci kilifa aada yi, du ci nit ñu baax ñi, du ci responsable dëkk bi, du ci ñi jiite. Macha Allah, amuloo fenn sens interdit. Lu secret boobu, dimbali ñu ci.
Waa aji nag man.
Pour nga dimbali société bi, parce que société bi ni mu demee jaxasoo na sàmm.
Wallaay, man nag xam naa nit ñi ñoo baax rek aji, parce que man bugguma tam di jël importance bu bari di ko jox sama bopp.
Wallaay, da nga am importance.
Waaw, parce que ñun ñëpp benn lañu et nous sommes tous égaux devant Dieu. Li ci ëpp nag mooy yi ñu ngi di seetlu di ko wax te ngeen ci jot nii ba jàlle ma ko. Waaye léeg-léeg ñu wax ma ko bu baax, léeg-léeg ma dégg ko, waaye bëgg naa di ko gën a di doxaale, di ko yokk te di gën a rek wàcce lu bari. Donc loolu moo baax. Àddina nag bari na. Man tam benn défaut bu ma am mooy wax ko tu dëgg la. Waaw, man mënuma doon, man du ma fekk.
Déedéet.
Dafay feeñ sax ci lu bari. Parce que man nii laa mel. Je suis direct comme une i. Man nii laa mel, bu ma amee lu may wax maas ak lu mënta ñoom daw la koy wax.
Très bien.
Li ëpp solo nag mooy wàccuk sa bopp. Xam bu fekkee da nga doon proposition subordonnée relative ci ak foo mënti ne, doo am benn Considération boo xam ne war nga ko indi ba acquitté.
considération.
Te dans la vie li ci liggéey ndey war nañ ko mën a feeñal. Loolu nag wax dëgg ci la bokk.
Dëgg la.
Ànd ak Yàlla te xam ne Yàlla rek fi ne. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Waaw, waxante dëgg. Ngeen ànd waxante dëgg yàqul ànd. Néew doole yàqul ànd. Ki am milliard mën na ànd ak ki am juróomi dërëm, yàqul ànd. Néew doole yàqul ànd. Ki am milliard, ki am dërëm bi ëpp ko valeur.
Dëgg la.
Déedéet.
Si boo gëmee sa bopp.
Te ci boo gëmee sa bopp. Moo tax loo gëm rek mu dëggal la.
Dëgg la.
Waaw, moo tax tey wax dëgg, te tey waxante dëgg, tey defar diggante dëgg. Lu yàqu nga defar, am discrétion, bañ a wax dara, tey defar. Te Yàlla rek a tax. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag bari na ci sama nattu yu ma Yàlla jox.
Dëgg la.
Parce que man aw ma dara caaxaan te il faut dire la vérité.
Surtout.
Waaw, il faut dire la vérité.
Surtout. C'est très important. Yaa ngi laal point bu nga xamante ni macha Allah bu ama am solo la. Te ku ci kum ci munti di doon rek, man loolu laa la nawee, parce que danoo xaw a nduroo ay yenn critères yi. Mooy li nga xamante ni moo di dëggu. Nee naa ko lu dul dëgg, dëgg moo ko gën. Te it tamit lu dul dëgg, dëgg yi tamit nee naa ko mooy féete chaque jour li nga xamante ni moom moo di kaw. Loo am importance sax. Tey ñu bëgg nag nga daal ñuy jàllaleel message, waaye nag lu quoi qu'on peut se dire, xam nga ne ko français di waxee, français gi wala. Nee naa ko macha Allah, tu es une femme de valeur. Loolu moom nee naa ko j'assume, parce que des fois sax jigéen mën na la ko waxal, mais bu ay jigéen ak i góor ñëpp di seede, seede bi di doon benn, c'est parce que loolu am na. Ndaxte jigéen ñi sax mën nañ la bëgg te góor ñi duñ la nawloo. Waaye macha Allah, naw gi, personnalité gi, valeur gi, considération bi la jox, lépp lépp yaa inculqué sa bopp li nga xamante ni moo di valeur. Res jeté wuñ la ay fleur, bëgguñu wax li la neex, mais li ñu taataan, li ñu fortaatu ba léegi mu mel ni chanson ci suñu noppi, ñu yàgg koo dégg, màggaale ko ba ñëw ci yow, am occasion bu toll ni nee na ko du lu tuuti. Te terewul ba tey macha Allah, nit a gën a xam boppam. Xam nga ni li lay wax loolu lu nekk ci yow la, waaye macha Allah taxul nga yëg ci sa bopp.
Taxul nga changé, taxul nga def dara lu dul rek wàcc sa bopp bi nga wàcc sa bopp ak amal ñëpp jàmm. Léegi nag bëgg nañoo ñëw ci li nga xamante ni moo di génération d'aujourd'hui. Ban message ngay jàllale ci ñoom?
Waaw aji, mooy li ma wax rek sànq.
Rawatina ci jigéen yi, parce que jigéen fi mu nekk nii tey ñoo aye, tey danoo war a yàggaayu jaayu.
Mais aji, lépp jigéen mën na, jigéen mérité na lu ne aji. Fu góor taxaw, boo góorgóorloo jigéen mën nga fa taxaw. Amal jom rek, xam yaay kan, am fulla, gën a sàmmaat sa bopp, góorgóorlu, dëggal sa bopp. Nit day dëggal boppam. Waaw, loo xalaat ne doy di ak manqué mën na la ko may, boo góorgóorloo yow mi jigéen am ko.
Dëgg la.
Waaw, am personnalité, dëggal sa bopp, am jom, imposer sa bopp, ñafe, parce que dara gënul nag sa ndey. Teraanga bi gën nag ci doon ndey ak doom mooy teraanga bi nga defal sa ndey yow.
Dëgg la.
Moo gën keneen bu mu ko defal.
Dëgg la.
Te jigéen ju am jom, boo góorgóorloo mën a teral sa ndey, mën a teral say frère, mën a dimbali leen, dimbali say mbokk. Tey yaa ngi nii, doo am sens interdit, bàyyi naa sama kër, sama yaay, kër yaay nga ma fekk.
Dëgg la.
Gis nga njaboot gi.
Macha Allah, nga def ba baax.
ñëpp Ngi fi te yooyu ñoom newatuñ fi, waaye saa yu ñu ñëwee sàkku barke. Ñi fi nekkoon fi leen ni fekk lii la ñu teg suñuy kër, ñëw fii nekk ak say am fam njaboot gi, xool leen ba seen xel dal, nga doxi la la saf. Bu ñëwaatee am kilifa. Jigéen ñi nan nangoo am kilifa, am ñu lay tere, wàññiwul dara, gën a góorgóorlu waat. Boo gisee léegi yu bari dañ ngi dañuy critiquer jigéen ñi, ni yëfi yombee léegi, ni yàqu-yàqu yi amee, waaye yooyu yëpp yàlla na nu Yàlla jàppale, ndax Yàlla mooy sàmm. Ñii nga xam ne dañoo dëng, Yàlla jubal ñëpp. Ñii nga xam ne am na nattu, Yàlla dindi la ko, ndax nul n'est parfait. Kenn parfait wu. Ku ne am nga loo manqué. Aji Maas am na lu ma manqué, am naa lu ma manqué. Tey bu doon suñu sago lépp ñu am ko, waaye Yàlla mooy pepp peppal jox la li gën. Donc dafa am yu am solo yoo xam ne c'est important. Moo tax yàlla na Yàlla may ni suñu ween sëggee, noonu la suñu xel sëggee. Waaye saa yu ñu xëyee rek, yàlla nu Yàlla musal ci seytaane. Te ni éviter Yàlla defal nu jàmm, ndax ñun ñëpp dañuy juum, ay xale lañu, coow li teel a nekk suñu kaw, ñu ay xale. Tey boo gisee tey cër bi ma jox man, Aji Maas, man daanaa ni ñëpp a ma mag. Xale ndaw yi ngi gis ñoom ñëpp a ma mag. Dafa naqaree dindi, waaye cër bu la suñu borom jox doo ko mën a weddi. Tata, mama, maam soo, maam lii te wala azim ñi ngi fi tudd yëpp, xale yi ñu ma maasal génération yi, ñoom ñëpp ma mag, ñoom ñëpp ma mag. Waaye loolu day naqaree dindi, ndax da nga koy nangu cër bu la suñu Yàlla jox la, suñu borom. Donc nag loolu day sax nag nga góorgóorlu bañ ko yàq, ndax liggéey ndey doom dina màgg yàqu ko.
Dëgg la.
Moo tax doom day tontul ndeyam. Maay doomu diw taxatu doon diw, ndax dind dilin taxatu nii, waaye lu yàgg ci diw niin.
Ah waaw.
Kon nañu góorgóorlu bu baax, xam fi ñu teg suñu tànk, góorgóorlu, ndax nag dana toll jamono boo xam ne aji noonu dafa bari. Koo gis ma nga naan waa reejeeg amusé, mais dëggantaan ki la nëbbul xolam. Tey boo ko amee ci xarit doy na sëkk.
Dëgg la.
Waaw, tey góorgóorlu bu baax, xam fi ñu teg suñuy tànk, bañ a xas, bañ a way wu ñaaw, góorgóorlu, ndax fii kenn mudd fi mucc. Bàyyi nu sax yonent bi kon la bàyyi.
Même Yàlla bàyyi.
Waaye nga éviter rek di sabablu, di ñaan, ndax jamono ju nu maaseel ñun dafa tombeeg seytaane. Lu bari xew fi, yu bari mën a ne te mën na këf ku ne, mën na këf ku dul ñun. Kon saa yu nu xëyee suñu liggéey ndey, suñuy barke wajur, Yàlla na nu jàppale ba ñun ñi jigéen ñi ñu xam fu ñu teg suñu tànk. Te góorgóorluwaat bu baax. Waaw, ñu góorgóorlu bu baax. Aime toi-même, nañu góorgóorlu xam nag le prix de notre robe.
Dëgg la.
Jigéen day xam loolu, le prix de ta robe, bañu yombal dara. Lu dul cër, cër a ko gën, te jigéen amul lu dul cëram.
Tey laa dégg dëgg. Gis ngeen ko, bu toogee waxtaan rek xel yëpp daal di dal, waaye xol yëpp daal di sedd, ndax nee naa ko wax way dañ ni bu diglewul yeetewul ay naxaate la, waaye wax bu la jëriñul, affecté wu la, toogoo di ci réfléchir, nee naa ko amul sens. Waaye lu mu wax rek tubaarikàlla ci dëkk bi ay bal la. Réew bëgg ko, àdduna bëgg ko, man duma tàyyi di ko wax, rawatina man maay premier fan sam, parce que man dafa am ay critères yi nga xam te ne dama koy nawee nit.